Bismillahi arrahmani rahim. Ñu ngi woon ci xasaayid yi. Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu maxtaara lahoo nee na ku mokkal xasida ak ihfas li wajhikal karimi kullaman bam jeex, deretam ak sa deret jaxasoona te dootuñu tàqaliko. Wax ju neex a dégg te naqare dégg. Képp ku deretam jaxasoo ak deretam du doo tàbbi sawara mukk, waaye cey boo moyee Yàlla subhanahu wa taala faaw mu raxas la ba nga set wicc. Bari na loolu yu nuy jàmbat ko waral dañoo boole Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu Maxtaar lahoo ak lu bokkut ak moom. Sëriñ bi léppam leer la, ku laal ci ak lëndam dara faaw nga gis ko. Fi mu ne am na yëf yoo xam ni ku dul am murit la gën a jik ci am murit, wallahu aalam. Am na ku ñuy wax Sëriñ Ceerno Siise, bi mu gisee li kulli man biya taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa, da ko laaj Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu maxtaara lahoo ndax loolu daa matale am ñenn la. Mu ni ko képp ku sukkul jébbalu. Siiw na. Mel na ni kon li ñu war a xam mooy ndax aju nañu ci moom bu wér bay dugg ci loolu. Sëriñ Tuuba xaadalahoo lahu Maxtaar lahoo nee na bu ñu jàng sama xasida yi, ku koy xerawlu fa ngay faloo doo ko fekke, waaye ku ciy dugal leneen fa ngay follikoo doo ko. Siiw na. Xerawlu mooy diglu ak teelu. Su ko defee nañu xam ni xasida ak alquran ak hadis am nañu ak wuute lool te mën naa xam. Loolu moo di alquran sori na kaw lool, ku nekk noo koy jànge noonu nga koy fekke. Ku ciy caaxaan muy say caaxaan, ku ciy dëggal muy sag dëgg. Naka noonu hadiisu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa ñëw ngir leelal alquran ak fi ñuy jaar ba mën a yéeg ba xam bëggug sunu borom. Xasiiday sëriñ bi xaada lahoo la Maxtaar lahoo daa ñëw ngir tënk la, téye la, saxal la ci bëggug sunu borom ak melo mu bëgg ku ni mel. Moo tax mu mel ni ku la yar. Li ko waral ki mu jóge ci moom daa sës ci boroomam, luy jóge ci moom it noonu. Moo tax teggin yi ñu war a jox xasida yi moo war a ëpp yi ñu jox Alxuraan ci bu wér. Su ko defee li ëpp ci murid yi loolu yi duñu ko xam, ba tax ñu bari di am ay lor ci àdduna, te fekk lépp ak ñàkk teggin moo ko waral, wal iyaasu billahi taala. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo masa wax loo ci jublu, boobu day jàng Alxuraan, mu ni ko bëgg a dem àjjana, mu ni ko xay na, waaye bu dee sama xasida yi da nga ko am. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo sunu boroom da koo may ci ay mbindam loo xam ni du ko wax ñu bari ngir bañ am kuy loru ci moom. Te fi mu ne lépp lu baax sunu boroom da ko koo defal ci biir mbindam, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na bu ngeen xamoon fa ma jëlee xasida yii da ngeen ko fonk, wuutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox. Siiw na. Am na itam ay nettali yuy feeñal ni kafe mooy deretem. Lu mel nii boo ko déggee li nga ciy tegtaloo mooy sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo day seet loo xam ni bu ko waxee ci màggal yow mi koy dégg mu wóor la ni loolu màgg na. Muy waxee foofa ngir nga mën a màggal li mu bëgg nga màggal ko, ak ngir nga mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg. Fi mu ne bu ñu waxoon lii mooy karawu Sëriñ Tuubaa xaadaloo loo maxtaarloo, xel du xalaat di ko teg fi suuf wala nga koy def nenn. Naka noonu la mbind mi ñuy jàng, wallahu alam. Am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo ni ko damay jàng say xasida, waaye damay faral di gént di nekk ci jaww ji mel ni ku ciy naaw. Sëriñ bi xaadaloo la maxtaarloo ni ko boo ko bàyyiwul noonu lañuy def ak yow ba àjjana. Li ñuy njëkk a jàng te war koo xam moo di xasida liggéeyub jàmbur la, wala ñu wax ni tabaxub jàmbur bu àgg ku ci bëgg a dugg day mel ni mënta ñàkk nga topp ànd ak sopp. Su ko defee ñaar yooyu yi bu amee dañu lay yóbbaale ba nga àgg ci lu dul benn nax-nax. Loolu mooy li sëriñ bi jubloo leeral kooku. Ki ñu yóbbaale war nay moytoo yëg boppam ci lenn.
Kay doo léppam ca ka ko yóbbaale, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na ku sax Tuubaa tey jàng Alxuraan ak sama xasida yii tey dugg ca la mu waru dugg, bu sàkketu woon sàkketu wu amul buntu dugg ca, waaye dana taxaw ci biti di ko jël la mu war a am. Siiw na. Li ngay njëkk a déggee ci waxtaan wii doonte nuruwuma aw waxinam mooy li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na nit ñi bu ñu doon daw seen wërsëg ni ñuy dawee ak dee, wërsëg di leen dab ni leen dee di dabe. Kon mel na ni foo mën a nekk ci àdduna doonte nekkoo ca la nga war a nekk, sa wërsëg wi la sunu boroom binde da nga ci jot. Bu loolu jàllee ñu war a xam ne bu sunu boroom bindee lépp itam teewul ñu war di jaar ci bunt yi, mel ni jàng Alxuraan ak sabablu bu wér ci wërsëgu sunu borom subhanahu wa taala. Naka noonu jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaare loxo, waaye gis nañu li sëriñ bi mottalee wax ji tey dugg ca la nga war a dugg. Loolu nag mel na ni ñi ëpp ci waa dëkk bi jafe na leen, te mooy li ëpp solo. Mel na ni Fatxul Mannaan sëriñ bi leeral na fa tuuti ci loolu ba muy wax naan boo gisee sa diine doyadi wala sa wërsëg wàññiku, xamal ni wax nga loo warta wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ni day farlu lool ci def lu baax, la koy jafe moo di wattu aw làmmiñam. Bu ñuy wax wattu aw làmmiñ nag ak neen képp moo tax, waaye lu mel ni jëw ak fen daanaka mooy xaru, wallahu alam. Am na ñaar ñoo xam ni ay soxna lañu. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaluwoo dana leen bu ngeen di jàng bismillahi fi nii fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg. Siiw na. Lu ñuy xamee ci lii moo di màgg xasida gii, ndax daa mel ni ku yër xasida gi ba mu jeex da nga xam ni lépp ci sunu boroom la jëm. Am na ñuy wax ni gaaw na lool ci àggale nit ki Yàlla subhanahu wa taala, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ku bëgg a agsi ci man ci bu gaaw del jàng sama xasida yi, ku bëgg a agsi ci man ci lu dul benn jafe-jafe del naan kafe. Siiw na. Mel na ni xamoon nañ bu yàgg ci ay waxam ni xasida yi ñoo di tànkam, kon mel na ni lii day gën a leeral loolee. Kafe itam mel na ni ku am dara ci ak seetlu xam ni kuy bari looy jàng ay xasidaam da nga koy bëgg ci bu wér. Mel na itam lu diis la loo xam ni ku koy baril te doo baril lee du ñàkk ngay gis ay wàññin ci moom, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu taalifee muqaddamatu xidma ba noppi daa tawat tawat ju metti, defarloo soxna Faati Isa Jóob laaxub jar. Bam ca jëfandikoo ba xaw a féex la ko wax waxal li nga bëgg. Mu ni ko bàmmeel ragal naa ko lool. Sëriñ bi ni ko bu ma la taxawoo dugal la ca danga ca ñeme? Mu ni ko waaw. Mu ni ko maa lay taxaw dugal la. Yàlla nañ ko defal noonu. Ñun ñii di dégg wax ji am na lu ñu ciy war di bàyyi xel, te mooy mbirum ëllëg. Ndax bari na ñoo xam ni bu ñuy ñaan mbirum tey rek la ñuy ñaan, fàtte mbirum ëllëg, te moo gën a mat a ñaanal. Gis nga soxna si bi ko sëriñ bi waxee lii xelam jëmul fenn fudul fa muy mujj, ndax xam na ni fii loo fi am balaa yàgg mu jeex, te sëriñ bi itam lu mu ñaan jeex na, day sax di wéy, wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa yeex a julli ci suba bam tàmbulee leer, naka ñu liqaam mu jiite bam sëlmalee wax ni xanaa li ma def tey jaaxal na leen. Ñu ni ko waawaaw Mbàkke. Sëriñ bi wax ni na ngeen sant Yàlla, ndax fa ma nekkoon sori na ci kaw lool, ndaxam maa nga doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooku du noddu Moor Jaxate sama noddukat ba. Waaye na ngeen sant Yàlla, ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko, te mooy texe képp ku aju ci man àdduna ak alaxira. Ba ma ko defaree ba noppi dama xama ni li ñuy xàmmee ku bokk ci yow nag mooy képp koo xam ni bu ñuy jàng say xasiida day bég te tàggalikook sagoom. Siiw na. War nañoo sant, war a xam itam bu wér mboolem li ñuy am ñun ñi ko topp ci ay mbindam la ko def. Loolu muy wax ci tàggoog sago moom dañu ci rawante ni nga xamee ne noonu la texey rawante.
Wali darajatun mimma amilu. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Masamba jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng ci fajar, ndax boroom jàng yi da koo bëgg a diglu ci fajar. Daa di génne 12 dërëm yu nekk ci ak takkun, te mooy mbuus xëy na, jox ko ko ni ko nañ leen ci wutal ay mbubbi sedd. Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu ni ko dama bëggoon lii des fi te nga bàyyi ma wutal leen ko. Sëriñ bi ni ko waaw, waaye dama bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay fay ma. Sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caa kepp. Ba ñu jàngee ca fajar ba noppi, sëriñ bi da leen a woo jox leen cerey ceeb, ndawalu ginaar nekk ca kaw ak yeneen, ni leen barkeeloo loon lii. Ba ñu jigee bay dem mu ni leen gis ngeen xóot xóot soosu ci nekk, rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci tegoon loxoom. Dama bëgg ngeen xam na ngeen koy jëfandikoo. Ba ñu noppee ñëw ni ko dañuy sant, ndax li yow rek yaa ñu ko mën a defal. Mu ni leen ana nu ngeen di bëgg a sante? Ñu ni ko xanaa di jàng xasida yi. Sëriñ bi xaadallahu lahu maxtaaloo ni leen bismillahi laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu tàmbali lillahi rabbillahi qad jaadali bihuda kulli xadiman liman taqrimuhu huida, ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Mu mel ni ku tàggoog sagoom dindi kaala gi ñëw ba ci ñoom, mu ni leen baamu leen ko, ñu baamu ko, mu waxaat leen ko ba baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne Sëriñ Isaa Jenn radiallahu taala anhu moo ko ko joxoon. Bam ko koy jox sëriñ bi xaadaloo la waxtaaloo waxoon na ko Isaa, kon sikki am na biteel bu tol nii. Mu ni ko déedéet Mbàkke, waaye dama daan jënd di ci def bam tol noonu. Si génne ko nag di leen ko sotti bu baax bam jeex, mu sànni biteel ba. Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu for ko ba ñu àgganee mu ni leen kaay leen noppalu. Ba ñu ñëwee mu ni leen liggéey boobu ma leen di def loo xam ngeen nu mu demee? Ñu ni ko déedéet Mbàkke, bëgg gi ak ndigal rek moo ñu ci bàyyi. Sëriñ bi xaada law la maxtaaloo ni leen loolu doy na waar di, ndax xam ngeen ñanaaw? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax xam ngeen laaf ya? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen xam ngeen dunq yaa? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni leen ndax bokk nañu ay tur? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni leen ndax tàggoo nañu? Ñu ni ko déedéet. Sëriñ bi ni leen noonu la demee, man mii ko wax mbaay ñan maay ñanaaw li, yéen ñi koy jàng yéene laaf yi, ñi koy diglu ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu yi fu ñu jëm ànd, te ngeen seede ni loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxee maa ngi ci seen biir, doonte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa. Siiw na. Alhamdulillahi rabbil alamin ala xadimi xayril alamin. Waxtaan waa ngi noonu fees dell ak ay njariñ yoo xam ni xalima lottu na ci bind leen, dale ko ci jëfin yi ak waxeen yi. Xool leen bu baax Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ci ni mu bëggee yonente bi sallallahu taala wa sallam. Dellu xool Sëriñ Masamba ma ca taalibe ga, naka noonu Sëriñ Isaa ca xarala ga ca biteel ba. Walla walhamdulillahi wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na alquran waxe sunu boroom la, ku ko mokkal te doo def li muy digle, doo bàyyi li muy tere, sunu boroom mën na koo dindi bam set tabbal la safaan ba. Waaye sama xasida yi sunu boroom xamal na ma ni ruus naa fekk ku ci mokkal wenn bayit ma di ko xeet ci moom di ko tàbbal sawara. Siiw na. Daa mel ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo li ko sunu boroom subhanahu wa taala may lépp bu nekkul ci ay mbindam itam la ca ëpp ca la nekk. Ay may nag noonu rekk lay mën a mel, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na xeetu jaamu Yàlla yépp bu ci ne gis naa seytaane ñang na fa dédd ndàmm ca waayam mu wan ma ginnaaw bam des xasida muy zikrullahi wasalaatu wa siyaamu wal xajju wa sakkaatu. Kon li ñuy war a xam mooy julli Nekkul jëmm ju ñuy daj, waaye jëmm ji julli mooy sell wala mu ñàkk sell. Naka noonu jëf yu baax yépp. Sëriñ bi nag ku ko xam-xam ni li mu doon jëmale ci sunu boroom àgg na fa sell mën a yem. Loolu moo tax seytaane set ci wicc, wallahu alam. Dédd mooy lu ñu wërale, ndamb mooy boole, dàmb ci ay waayam mooy boole ci ay waayam. Da Sëriñ Tuuba xaadal wallahu maxtaarloo nee na juróom ñetti xasaayid yii ku bëgg boo nee yoxoos ci sa bàmmeel gërëmanteeg Yàlla subhanahu wa taala, gërëmanteeg yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, gërëmanteeg sa ñaari wayjur, na nga leen saxala jàng. Boo ko mënul nga wut ku la koy jàngal fa sa kër. Siiw na ñu ngi nii ñoom xasida yi mooy aljannatul aajala, mooy ashaabul jannatum fi xaadun waxaani ayesa mini wal baladu mooy wajjahtu wàccee liman li tayya ak Ahmadu muxniyan, wallahu alam. Mas nañuy laaj sëriñ waa xaadaloo la Maxtaar la kuy jàng xasida diggam ak aljana, muy diggante bi mi ngi mel ni diggante ñaari néeg yii, mu génn ci bii tàbbi ca bee, te fekk diggante bi ñu mbaar ko, ndax naaj wu koy lakk xañ na fi? Ñu ni ko déedéet, mu ni noonu la mel. Siiw na. Sëriñ bi day mel ni dañoo bëgg a leeral ni jàng ay xasidaam day woyofal lu bari ci jafe-jafe yi àdduna, di ko yombal, di la sawarloo ci def lu baax li nga xam ni moo tax sunu boroom andi la àdduna, di la bañ loo mooy sunu boroom subhanahu wa taala, wallahu aalam. Am na kilifa gu mag gu sëriñ aadaloo law maxtaarloo masa woolu. Ba mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci diggante fii jumaa ji nekk tey ak armeer yi, muy bàgg di tari ay xasida. Ba mu jubee sëriñ bi mu ni ko faxla an alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa, fekk booba daa soli dal. Gis nga sëriñ bi xaadaloo la maxtaarloo ci teggin yi, li mu bëgg mooy ñépp wormaal sunu boroom subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala amul bërëb, ba ci xaras fi mu ne nekkul bërëb boo xam ni da nga ko fay fekk, waaye léeg-léeg mu feeñal ak màggam ci jëmm wala bërëb. Su ko defee bërëb booba wala jooju ku ko màggal day mel ni sunu boroom subhanahu wa taala lay màggal, naka noonu ku ko màggalul. Loolu la sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo xam, te kii mu doon woolu xamu ko, te mooy ki ko ko war a xamal. Moo tax mu ni ko ci misaal, summil say dàll, ndax fii nga nekk mag sunu borom subhanahu wa taala feeñ na fi lool, wallahu alam. Daa am bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo toog ak mag ñi, am gone gu fa romb. Sëriñ bi di ko xool bam jàll, mu téen xool ci kaw. Am ku ni ko Mbàkke lii xanaa lëf la? Mu ni ko gone gii dama gis ñu ràngal ko liwaa'ul hamdi. Mu laaj sunu borom subhanahu wa taala ana ci lu mu nekkoon ba tax mu am daraja ji. Sunu borom ni ma daa nekkoon ci sa xasaayid yi di ijjantu. Siiw na, mooy liwaa'ul hamdi lay wax noonu. Mu ni foofu da leen a leeral jafe gu martaba moom yi jafe, ni leen jafe gi àgg na ci koo xam ni daa dundoon dund gu yàgg lépp mu koy jaamu Yàlla subhanahu wa taala te musu ko cee moy, te Yàlla subhanahu wa taala nangu jaamoom nga, mu faatu judduwaat defaan noonu ba muy ñetti yoon, du tax mu am ko. Kon loolu jafe na. Sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo sunu borom subhanahu wa taala da koo dajaleel yu baax yépp, moo tax ku leen di jàng day boole jaamu yépp, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo bi muy ñibbisi ci tukki bi, bi mu yegsee Sanoosi nga xam ni fa la koor ga fekk, Sëriñ Siriloo laaj na ko fa naka sa yoon wi. Sëriñ bi ni ko yoon wi ëppoon naa bañ a def, andaale naa lu dul jeexati ba faaw. Foofee la binde xasidak maraamiya indallahi ahwihi sarmadan bam jeex. Jox na ko fa xasida yu takku yu mu def ci biir tukki bi, yu mel ni rum naa shukura lasi bil kaafi wan nuuni ak yeneen xasida. Am na ku ko masa laaj ni ko dama lay laaj Alxuraan ak xasida yi lu ci gën. Sëriñ bi ni ko yéen xasida yi moo gën ci yéen, wallahu alam. Fi mu ne loolu bariwul ñu koy seetlu, li gën ak li gën ci yow. Fi mu ne suukar baax na waaye baaxul ci ko am tawati suukar. Xaalis baax na lool waaye am na ñu muy beewloo. Naka noonu Alxuraan li muy baax baax, képp ku di murid bu aju ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo xasida yii moo ko gën ci yow bu baax a baax.
Su ko defee leeral gi moom yaakaar naa taqoo gi moo ko gën, ndax man mii di bind danaa jàng ñaari yépp ngir jëmmam. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaarloo nee na xasida yi fu ñu tàmbulee di leen jàng malal wax laa danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko duglu, noyyi képp lu ñu ko àttan def ngir bañ wenn araf raw leen ci. Yéen nag yéena tal ñu koy jàng ngeen di fi wax, waaye ku ci bàyyiwul ñuy jàng sama xasida yi nga di ci burxal waxi àdduna, danañ la burxal sawala te duma ko mën a faj. Bépp bërëb bu ñu ko jàngee ku fa nekk di ko diglu fa ngay faloo doo ko yëg, waaye ku fa nekk te diglu woo ko fa ngay follikoo doo ko yëg. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy fal di folli, tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Bu ñu xamee loolu war nañu gën a xam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo bind na waxi sunu boroom subhanahu wa taala, màggal na ko kem ni mu màgge moom sunu boroom subhanahu wa taala. Loolu le malaaka yi alayhim salaam xam ba tax ñu koy màggal di màggal ay waxam yi nga xam ni moo gën a màgg ci léppam. Su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu yi ñooy def leneen lu bokkut ak lañu war a def ngir sunu nite ak sunu réer. Waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa wormaal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo, ndax bu sunu boroom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ni moom lay doon. Wallahu aalam. Sëriñ Moor Gueye mas naa ànd ak waajuram Sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo muy andi ay hadiya. Ba ñu agsee mu ni sëriñ bi kii sama dooma, dama ko bëgg a boole ci addiya yi ma doon joxe. Sëriñ bi ni ko bokkuñu àtte. Sëriñ Moor daa di ni sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow. Ba mu jébbaloo sëriñ bi ni ko toogal nee, mu toog fa yoor yoor ba guddi. Bi nu demee ba digg bëccëg mu bind xasida gu tudd Asa min rabbil alamin ni ma xam nga ma sàmm, ma ni ko waaw. Mu ni ma demal yët ko te bu noppee nga indiwaat ko. Bi ma jubee sëriñ Masamba nit ñi wër ko, mu ni ma may leen ma. Daa mel ni xetuk sëriñ Bàmba ngi may xeeñ. Mu ni ko jox ko xasida ga, mu daal di koy maas fa sansa. Mu ni ko dani woon boo noppee nga jox ma ma yët ko. Sëriñ Masamba jug taxaw takk ndiggili ba mu dër, mu doog maa jox xasida ga. Ba ma ko wanee ginnaaw di daw, mu daw topp ma, ma yegsi ci sëriñ bi xaada lahu la maxtaara lahu, nestuwut mu yegsi aku ñaqam. Sëriñ bi ni ko Masamba lan la? Mu ni ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi, bi mu noppee mu ni daa amoon ndigal andiwaat ko, ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak ngone gi, ma daw topp ci sëriñ bi ni ko maa ko sant, mu daal di dellu. Ba tisbaar jotee ñu julli, ba takkusaan jotee sëriñ bi ni ko ni ma man ngaa jàpp, ma ni ko waaw. Mu ni ma demal jàpp, ma dem jàpp. Mu ni ma man ngaa lixaam, ma ni ko waaw. Mu ni ma waxal ma dégg, ma lixaam ñu julli. Ba timi jotee mu ni ma nan dem julli ji. Ñi ngi jullee fii jumaay njaareem ji nekk, booba tabaxaguñu ko. Bi ñu jullee ba mu guddi sëriñ Mandumbe ñëw na fa ak maam Cerno ak Cheikh Issa Dieng ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ bi xaadalawoo la maxtaar loo doon wax ak ñoom. Ba ñuy dellu maam Cheikh Anta moo mujj ca ginnaaw. Sëriñ bi ni Cheikh, mu wëlbatiku sëgg. Sëriñ bi ni ko kii doomi sëriñ Moustapha Guèye la, dafee ñëw ca bëccëg jox ma boppam, booba ba tey mi ngi fi, ma bëggoon ngeen ànd dem jëfe la ma la sant. Maam Cheikh sëgg ba teg sikkim bi fi suuf ni ko Mbàkke, maa ngi ñaan nga dimbali ma, ma defe ko nu kawe sama njort. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ma mar xam nga kii, jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ni kii mooy Cheikh, daa di jël loxoom teg ca dënnam ni ma ñoo bokk waajur, àndal ak moom di ko xoole sama jëmb, bu ëllëgee nga xam maay kan. Nu daal di dem. Wér na lool. Fi mu ne danañu xam ni am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari. Léeg-léeg da ngay gis ci ay nettali yoo xam ni day mel ni du nangoo mbokkoo kenn, sunu boroom lekk lay nangoo nekkal. Gis nga tey mu ni ko ñoo bokk waajur. Nee nañu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar lahoo moo wax ni xasida ak wakaana xaqan ku ko jàngal ku ñu jàpp Wala ku nekk ci njàqare ginnaaw gee ànd akum njàpp danañ ko bàyyi, bu dee njàqare itam dana deñ. Kon ñi ngi jàng ci biir waxi sëriñ bi lu bari ci ne dañu xam ni jàng xasida guddi moo gën bëccëg, ba tey ànd akum njàpp moo gën bañ a jàpp di ko jàng, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo nee na Iblis jam naa ko xeej boo xam ni, jam naa ko xeej boo xam ni fu mu dégg ak nodd wala sama xasida yi jam-jam ba di yëngu. Wér na lool, wér na lool ci xadis yi ni seytaane day daw nodd yi ak liqaam yi. Naka noonu xasida yi Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo mas naa dajale xasida yu bari, takk ko taal ko bam tàkk timis ba fajar, ba lépp nekk ab doom, mu yabal ñeent ñu amu doom boobee ci seeni yére di ko sànni ci aw ku ci ne jëm ci ab xibla. Ba ñu ñëwee mu ni leen looli ngeen doon sànni du laal suuf ba ilaa yawmi diini. Li seenub liggéey mooy fu ñu fekk fu ñu may waxtaane ñuy faj xaajo ñooñee, fu ñu fekk ñu nekk ci man ci lu dul noona ñuy def ci ñoom la war ci ñoom. Siiw na, war nañoo xam bu wér ni waxtaane Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy ci am murit. Mel na ni itam gis nañu ci waxtaan yu bari yu wuute yu koy firndeel, wallahu aalam. Mas naa am ñu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar lawoo romb ñuy jàng xasida, mu ni leen mbaa yéen a ngi ci boole Mafatihul Bisri, man maay Mafatihul Bisri. Siiw na. Loolu li muy tegtale mooy màggaayu xasida gi. Bu loolu jàllee maa ngi xamle ni doomu aadama ni ko sunu boroom subhanahu wa taala binde bari na lool lu nekk ci moom ci ay mbir yu wuute. Ba tax na gis nga jaamu Yàlla yi ni ñu bëree te wuute: julli, woor, joxe asaka, aj Màkka. Xeetu jaamu Yàlla gune am na lu muy dolli ci jëmm ji ak lu mu ciy dindi. Naka noonu xasida yi li ñuy bari bari gu ci ne am na lu muy dolli ci murit bi ak lu mu ciy dindi. Su ko defee Mafaatihul Bisri ak Nooru Daarayni, li tax murit bu nekk war di ko boole ci li muy jàng mooy leer gi mu lay leeral ak a neexal lañu la tànnal ci mbir yi. Ndax fi mu ne Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo murit bu nekk ci yow lu bokkut ak lam bëgg ca bee ci xeeti jëf ginnaaw jaamu Yàlla subhanahu wa taala yu mel noonu nag xam ko ak taxoo ko ci la lépp nekk, ndax day daadi doon saw yoon wu gaaw wi jëm ci moom, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo mas naa dégg kuy jàng si ndiidi, mu ni ko yaa ngi mel ni kuy nettali mag jooy yamu daan jooy ba muy gone. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo mas naa laaj maam Cerno ndax day wurus am na. Ba mu ko leeralee ak jafeem mu ni ko bu ko amoon ci lay binde xasida ak Ahmadu Muxniyan. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na Jaalibatul Maraaxibi ku koy jàng du ñàkk mu amug wilaaya. Daa di ni xam ngeen lu di wilaaya mooy loo def mu neex sunu boroom subhanahu wa taala. Bismillahi xaadimul xadimu li mu dégg ci loolu mooy taqoo di ko jàng, ndax bu wax waxoon ku ko jàng benn yoon waaye waxul loolu yi, wallahu aalam. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo julli ba sëlmal di bëgg a tombal taalibe yi, fekk am na naar bu nekk ci sàppe su njëkk si. Bi sëriñ bi wëlbatikoo naar ba jige si ni ko mbokki Màkka ak Madina ñi ngi lay nuyu. Sëriñ bi bàyyi la mu doon def lépp jublu ci moom di wax ak moom. Ca biir wax ja mel ni naar ba da koy xamal ni lu baax lépp nga foofa. Sëriñ bi xaw a soppi ko wax ni nañu woo kenn ci jàngkat yi tudd aw tudd. Mu xaw a yeex mu waxaat ko ba muy ñetti yoon. Ba mu agsee sëriñ bi ni ko jàngal waskurullaha fi ayyamin maadudat. Mu tàmbale xasida gi: wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi bijaahi ahmada za shawqin ila Allahi. Di jàng baag si ci daxawtuka alyawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xaja bayta rasixillahi. Sëriñ bi ni ko taxawal. Mu taxaw. Sëriñ bi ni ko baydu woowu ku ko wax yaag ku xaj xumra Te ñu nangul ko ko yéene yem ab yool. Ni ko baamu ko, mu di ko baamu ba mu mat juróom ñaari yoon. Mu ni ko taxawal, mu taxaw. Mu ni ko bayit woowu ku ko wax juróom ñaari yoon, yàgg ko xaj juróom ñaari yoon, xumra juróom ñaari yoon, te ñu nangul ko yéene yem ab yool. Daa di jóg. Siiw na. Xasiida Taysirul Asir nee nañu ku ko masaan yor bu Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo di wax ñu may ko, daawul nangu ngay jug. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo nee na Mawaahibu Naafi li tax mu waye ko nii, bëgg ñu bari lu ñu koy jàng moo tax. Wër na. Fulkul masoon Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo mi ngi ko dajalee ci yéen Jolof. Mel na ni daa boole yi mu bind ci géej gi ak yeneen. Siiw na. Bi sëriñ bi nekkee njaareem da ko wutaloon néegu boppam ak gaalu boppam. Siiw na. Wax nañu ni daana am ñuy sàkku mu won leen ko, waaye daana ko waaj lool. Nee na itam moo mottali xare yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, loolu moo ko bind, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na sam nee na xasida gii mu tënke hasbunallahu wa ni'mal wakil, te moo tàmbalee amdan liman yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar, moom laa defoon kaaraange bi may dem ci tukki bi ngoonuk ajjuma bisub gaawu, ginnaaw bi ma yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama aaree ni ma demal dara du la lor. Wér na lool, lool mi ngi ci Irwa u Nadim. Xasida ak asiru mahal abrari, Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaar lawoo mi ngi ko tàmbulee Ndar. Wat na Muhammadu Njaay maabeey bayit wa ci njëkk ni ko mokkal ko ba ñu tasewaat. Wér na lool. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba mu neex wi. Ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaar lahoo wax na ci Nooru Daare ni bu nit taxawee ci loo xam ni tol na ni ab taxawaayam mu ci guddaay, xool ba fa bëtam yem ci ñeenti wet yépp, lépp lu mu gis, ku faatu ca foofa téere ba bu fa nekkee dana la ramu, doonte dañu ko teg ci gaal. Siiw na. Loolu lépp dañuy xamal li mu wax ci biir téere bi, te moo di yaa jaa'ilan xattiya fawqa zanni wa sanni gayri yaa hasimal manni. Negeem kawe na njortam, moo tax kenn du mën a xam ab dayoom. Waaye nun munut yi lu nu war ci mbindi sëriñ bi ginnaaw bu nu yéemoo ba noppi moo di wormaal leen lu nu man, ndax moom mi leen bind tegoon na leen foo xam ni kawe na fa mu tegoon jëmmi boppam. Da daa toog fi suuf teg leen ca kaw. Ku koy jàng mu jël alalam di la jox, di la fajal say soxla, di la dig fa ñu jëm la lu kawe sa njort ba dootoo soxla daray àdduna. Li jiitu ci warmaal gi moo di ñu def leen ni julli juróom, bañ di wax bu ñu leen di jàng, yore am njàpp noonu ma ko leerale ca Nahjul Xawim maarifati xasaidi Cheikh al Xadim, wallahu alam. Foofu la njàngaleem sëñ bi ci xasida yi sëñ Alhaaji Mbàkke moo ko doon dajale ngir bëgg jullit yépp jariñu ci. Yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu, jariñaale ci mbooleem ñu ciy sonn ci diglu ak a tisaare bi barakati barakatihi xaada lahu allahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.